Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Xar yi gën a tilim yi nga xamante nii ne dégg nga moom instant yi boo leen xoolee da nga yaakaar dañu amee corona, 150 000 lay jar. Xar yu ndaw wa ndaw nga xam ne buum bi booy xëcc xar mi sax mooy ëpp doole. Yéen xam ngeen xar yooyu, xar yoo xamante ni mooy coggal yi nga xamante ni 3 heures du matin nga koy dugal sa kër bañ sa njaboot gis ko. 150 000 la ñu wax, 200 000 francs, c'est grave te mënoo ko jënd.
Dakar lool.
Premier ministre Amadou Ba nee na nag lu jëm ci wàllu njëg xar yi, gis na ne prix yi wàcc na bu baax.
Man daal waxaale naa léegi. Gis naa fi xaru 60 000, man waxaale naa ko 12,000. Gis naa xaru 14,000. Du bu gënee bari rek njëg yi day wàcc. Xam nga commerce moom lu waaw offre demande la.
Ah, Yàlla baax na, xëy na xaru 60 000 ay mbote la, wala jaaykatu xar yi bëggoon laa dóor rek comme yaay ministre bi, genre waaye fii am na xar yu oyof, parce que man yi ma laajte seer na de. Ah, xëy na, ah, man xaw ma mais.
Moo ngi noonu, loolu mooy tontul ki nga xamante ne moo di Omar Faye, njiital Leeral Askan Wi, ci gannaaw ba nga xamante ne moom mii di Amadou Ba daal dina woon xamle ay kàddu yu jëm ci li nga xam ne moo di xar yi ak seen doxalin ci biir ci réew mi. Moom nag dañu wax na waxaale na ay xar yuy jar 60 000 ak yuy jar 150 000, waaye daal mu ne xar yi moom am na ci réew mi. Loole nag moom la kii di Omar Faye loolu di indiwaat ay leeral. Naka noonu kii di Pape Cheikh Diallo gisee saat na moom itam mu cay wax ci lu jëm ci xar yooyu nga xamante ni ñi ngi naan lu mat 100, lu mat 500, 50 000 francs wala 60 000 dees na ko ci mën a am. Loolee ci la génnaat moom itam di ca xamle. Ki nga xamante ne nag moo di kii di Omar Faye, njiital Leeral Askan, moom la mu ci xamle moo di ni ko ay mbote yu ndaw ndaw lay doon ak xar yi nga xamante ne dañuy sew ba nga xamante ne mel lu corona ak it buum ga ñu ëpp doole, buum ga sax ëpp leen doole. Loole nag nekkaat beneen mbir ci lu jëm ci coggali xar yi ci war a ñëw ci biir réew mi, ndax gisees na mel na ni nga xam ne moo war a jóge ca Mali, ca Mauritanie, yooyu yëpp day mel ne duggagun ci réew mi, te yi nga xam ne moo dëkk ci nekk ci réew mi mu di xar yar yi day mel ne seenu prix foo ko laal rek weesu na ko ci aw tàngaay. Loolee waral la ñi nga xam te ne ñoo di way ñi ngànk wàllum jënd meeg jaay bi, ñu bëree bëri ci ñii di way consommateur wala ni borom jëndkat yi, ñoom métti lu na lu jëm ci li nga xamante ne moo di wàllum prix yeeg ya ca aju, ndaxte dem na ba ci yenn yi dem ba àgg 500 000 ak ya ca aju. Loolu day nekkaat beneen mbir ci li nga xam ne moo di wàllum xar yeeg seenu prix ci réew mi. Ñu bëri sax dañoo dem ba naan Sénégal de war naa dem ba mel ni ñi nga xam te ñoo di way Maroc wala feneen, ci bala nga jëndum xar ñu pesé ko, la nga xam te ne moo fa nekk moo ca nekk ci yàpp ak ya ca aju, waral ñu muy déterminer li nga xam ne moo di ab prix am. Waaye daal ba léegi nii loolu day mel ni amagul ci suñu réew mi di Sénégal. Moo tax it ñu bëri bëri it ñu ngi ci indi seeni jàngat, ndaxte ku ne da ngay indi ay jàngat ci kàddu yooyu nga xam te ne moom mii di Amadou Ba daal dina koy xamle, moom ministre bi nga xam te ne moom lañ dénk wàllum lii di élevage, mu dénk wàlle ci lii di wàllum sport ak li nga xam te ne moo di nekkaale premier ministre. Loolee ñu bëri sax dañ ni li nga xam te ne moo di moom la gàlloo ci ay ndomba bari na lool, moom mii di Amadou Ba, ndaxte lu mat ñett ci ay ndomba tànk nga war koo yore, dox ga dina yéex, ndaxte mënoo fu nekk nga war fa demaat. Waaye ñii di Lions yi ñi ngi war a demaat ci feneen, ñii di basket kat yi ñu war a dem ci coupe d'Afrique wala coupe du monde, ñeneen ñooñu ñëpp nga war koo régler ba pare bëgg a régler waale lu jëm ci premier ministre sa poste, bëgg cee régler waale li nga xam moo di lu jëm ci élevage, dina nekk loo xam te ne lu méttee métti lay doon. Ñu bëri sax dañoo njottoon ni gannaaw ba nga xam te ne conseil des ministres dina ñëwaat, moom le président de la république dina ko fa jële, jox ko ba jël yenn poste yi daal di koy jox ñeneen. Waaye day mel ni ba léegi nii loolee tàggatee mbiga ba léegi ni moo nga ca nekkaat beneen mbir ci lu jëm ci li nga xam te ne moo di wàllum xar yeeg ci réew mi. Ndax moom mi nga xam te ne moo di Amadou Ba, li nga xam te ne moo doon xamle moom moo di ni waxaale na xar yu jar 60 000, waxaale na yeneen façon xar. Moom nag ñu bëri dañ ne ah, lu war lool moom Amadou Ba, ndax day jënd xar yooyu séddale ko nit ñi, wala ndax da doon laajte noonu rek pour laaj daal, laaj pour laaj. Kii di Pape Cheikh Diallo, gisee ngeen li nga xam te ne moom xam la na ko ni ko kat est-ce que du ñooñu dañ laa bëgg a dóor rek, ñi nga xam te ne ñoo doon jaay foofu ci di la naxtaan rek naa la am na xar yi, am na xar yi, waaye daal xar yeneen yi. Moom Pape Cheikh Dany, gannaaw ba xam ne jot naa laajte ñenn ñi xar yi li muy jar, nee na lan ko wax moom prix leen ko wax moom jéggi na dayoo te weesu na fii lool. Kon nag xamul la nga xam te ne moom la kii di Amadou Ba wax ban wax ko li nga xam ne moo di yenn ci prix yooyu. Nekkat beneen mbir boo xam te ne jëm na ci coggali xar yi nga xam te ne jamono ji ñi ngi leen di gis ci biir réew mi. Te it yenn te place yi nga xam te ne sax daan na ami xar, day mel ni xar ya manqué na fa, te jamono ji li des ci xar foo ko laal weesu na ko, ndaxte li nga xam ne moo di prix moom jéggi na dayoo ci ni xar yooyu seeni prix. Bu boobaa nit ngir mu am ci dina jafe lool. Moo tax it ñi nga xam te ne ñoo di way kii di ministre bi nga xam ne moo moom lañ dénk wàllum élevage, moom nag comme nee na xar yi doy na moom, xam xamee sul ndax dina woote waat beneen convoi buy ñëw ci réew mi nga xam ne indi xar. Waaye daal nit ñi njorteetan na la gënoon a yell moo di xar yi daan jógee Mauritanie mën a ñëw ak xar yi daan jógee fële ca Mali, ngir nit ñi mën a tànn xar yoo xam te ne dina nekk yu mucc ayib, ak it prix bi dina nekk boo xam te ne bu wàcc lay doon, boo xam te ne du lor kenn ci ñi nga xam te ne ñoo bëgg a jënd. Waaye buñ ko bàyyee ni li nga xam te ne moo di yi am ci réew mi xar yooyu, dina nekkaat beneen mbir. Moom Omar Faye nag loolu lépp xamle na ko moom ci lu jëm ci xar yooyu, daa mujj rek waxe ko ci waxee ñu xorom, waaye day mel ni loolee rek mooy réalité ba nga xam ne moom mujj am. Comme xamle na xar yi ci naan yi jar lii mooy yi jar mooy yi tol ni, kon ñu njortees na ni kon moom mii di Omar Faye njiital Leeru Askan Wi jot naa dem ci biir base bi xool xar yi ak it li nga xam ne moo di seeni prix yi nga xam te ne moo ci nekk. Lii moo nekkoon seen mbokk yu chronique bi, ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné ak it di appuyer sur j'aime. Jaa ngeen jëf,